Waaye ana tey lan nga ñuy indil ci tasawuf, ci wàccuwaayam ci biir lislaam?
Waaw, xam nga nu mu tuddati, baat boobu baatu arab la.
Tasawuf.
Tasawuf, boo koy wax ñu bari duñ ko xam. Parce que baatu tasawuf, ñu koy tuddee mooy sufiyanke yi.
Sufiyanke.
Sufiyanke mooy ñi nga xamante ni dañuy yittewoo mbiru baatin. Nga xamante ni daanaka boo koy kii ci arab sax, dafay mel ni ñi daan sol ay yére leen la. Parce que leen mooy suuf dañ ci lañ daan bokk na ci màndarga yi ñu leen daan xamee daal. Mais pour mu mën a yomb te mën a nit ñi mën ko xam, comprendre ko, xam bu gën a gaaw.
Dëgg la.
Mooy lislaam bi boo koy jàngale, comme ni nga ko tuddee léegi, charia la ak aqiqa.
Ak xaqiqa.
Sama wala ñu ne saayir la ak baatin.
Ak baatin, dëgg la.
Waaw, charia mooy yoon wu jub bi. Mooy lépp loo xamante ni lu jub la. Moom lañ tubaab di tuddee justice.
Justice.
Mooy charia ci arab. Boo ñëwee nag ci làkku sufiyanke yi, dañ naan la mooy yoon boo xamante ni yoonu jéeri la.
Nga ne yoonu jéeri la.
Waaw, yoonu jéeri la. Waaw, yoon woo xamante ni mi ngi jeexee ci tefes.
Ci tefes la yem. Moom charia.
Moom charia. Mais aqiqa yoon la woo xamante ni yoonu ndox la. Yoonu ndox la, moom mi ngi tàmbalee ci ndox.
Dëgg la.
Xam nga mi ngi mel ni tukki bi ngay def dafa am partie, wàll boo xamante ni jéeri ji la.
Tànk moo koy dox.
Am wàll boo xamante ni ndox la.
Am wàll woo xam ne ndox la, géej la.
Donc da ngay changer waruwaay.
Da ngay changer waruwaay ak sax.
Mais wàll boobu nag nga xamante ni moom mooy aqiqa, moom la ñuy tuddee aqiqa wala ñu ne baatin. Loolu nag bu fekkee ni wala boobu moo tax ñuy tudd tasawuf. Ndaxte lislaam day yare. Te yar bi lay yar dafay tegu ci saayir ak ci baatin.
Ci saayir ak ci baatin, ci lu nëbbu ak lu feeñ.
Di nëbb ak lu feeñ. Wala ñu ne charia ak aqiqa.
Dëgg la.
Donc dépendre na ci sujet bi ni nga koy waxtaanee rek ak baat yi ngay utiliser. Bu la neexee nga ne charia ak aqiqa. Bu la neexee nga ne saayir muy tombe charia. Bu la neexee nga ne baatin muy tombe aqiqa. Waaw, donc dépendre na ci ki ngay waxal. Léegi nag ki nga xamante ni yoon woowu nag la ñuy tuddee yoonu tasawuf, muy baatin bi.
Baatin bi.
Mais bu dee saayir bi la, wala ñu ne bu dee charia la, loolu daanaka dafa am sëriñ boo xamante ni moom lañ ko dénk. Kooku mooy ban sëriñ? Mooy sëriñ bi lay feral ij, di la jàngal farata yi.
Mooy cheikhu taalib.
Mooy cheikhu taalim, di la jàngal farata yi ak sunna yi, ak ni ñuy jaam, ni ñuy julle, bu julli yaaxoo nañ koy defaree, ak ndigal yi ak tere yi.
Ak tere yi.
Loolu daanaka ustaas bi nekk ci koñ bi mën na ko def.
Mën na ko ci lu wër.
Ki lay jàngal alxuraan wala imam bi ci koñ bi.
Dëgg la.
Mën na la ko xamal.
Ci lu wër.
Loolu bu doon loolu la rek, daanaka soxlawul nit jóg di uti sëriñ.
Jaru ko, ci lu wër.
Jaru ko, parce que sëriñ yooyu mën nañ la ko jox, parce que xam-xam la boo xamante ni dëppoo na ak xel. Da ngay dem rek ñu xamal la ko, jàngal la ko.
Boobu c'est la portée de tout le monde.
C'est la portée de li ñuy tuddee maanaam ñi nga xamante ni ñooy ustaas yi wala imaam yi. Bële nag nga xamante ni moom mooy, parce que sëriñ boobu nga xamante ni tey jii mooy moom la ñuy tuddee sëriñu charia bi, mooy cheikhu taalim bi nga wax.
Cheikhu taalim bi.
Ki lay jàngal ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, ni ñuy natte asaka, ni ñuy demee màkk, bu julli yàqoo ni ñu koy defaree, Bu koor bu yàqoo ni ñu koy defaree.
ak yooyu.
Yooyu yëpp kooku la ñuy tuddee cheikhu taalim bi, mooy ustaas bi wala imam bi. Maanaam la waxee ko nii, waxee ko nii, waxee ko nii, wala defee ko nii, waxee ko nii, wala defee ko nii.
Defee ko nii, waxee ko nii, defee ko nii.
Waaw, mais kooku liggéeyam foofu la yem.
Dëgg la.
Mais nag moom mënu la defloo li nga jàng.
Dalay jox xam-xam bi rek.
Waaw.
Yem ca.
Yem ci. Mais mënu la obligé pour nga def ko. Lay tere tamit nga defee jëfe ndigalu Yàlla boobu.
Moom loolu xam-xamam àggu fa.
Àggu fa.
Dañuy mel ni rek tey jii, buñ ko jëloon tey jii ci wàllu médecine, ki nga xamante ni moom mooy étudiant bi nga xamante ni étudiant en médecine la, wala étudiant en pharmacie.
En pharmacie.
Mën nañ ne bu la dara dalee, charia da lay wax naka ngay def ba yooyu wér, da sa feebar yooyu wér. Loolu la charia di def.
Dëgg la.
Mais nag fexe yow ba nga jëfe ko, loolu moom charia
Ki lay jàngal charia moom Àggul foofu.
àggul foofu.
Moom daal dana la jàngal li nga war a jëf ba nga xam ni nga koy jëfee.
Très bien.
Waaye nag jëmmi jëf gi moom warloowu ko moom, loolu say mbira.
Te loolu sax booy xool yonent bi dafa bokk ci ni mu ba ko Yàlla di wooteloo, daf na ko yow woote rek lañ la sant. Kay nangoo ka dul nangu, kooku yow du sa cër.
Dëgg la.
Bul forcer kenn pour mu gëm li ko wax.
Dëgg la.
Bul forcer kenn aussi pour mu jëfee.
Laa ikraahu fii diin.
Très bien. Donc sëriñu charia dafa am fu muy yem ak yow.
Dëgg la.
Sëriñu aqiiqa nag moom day fexe ba li nga jàng nga jëfe ko.
Weesu na ak yow ak njàng, waaye day fexe ba li nga jàng nga jëfee ko.
Nga jëfe ko. Donc moom li muy song mooy la la teree jëfe la nga jàng.
Dëgg la. Ci lu wér.
Et kooku daf lay yar.
Da lay yar.
Wala ñu ne day yar sa bakkan.
Moo tax gars yi di ko wax cheikhul murabbi, mooy sëriñ bi lay yar.
Mooy sëriñ bi lay yar. Fexe ba nga xamante ni moom mooy li lay teree def la nga jàng ak la nga xam. Moom loolee lay jéem a fexe ba noot ko. Ba nga noot ko yow.
Dëgg la.
Ci digal bi mu lay digal ak tere bi mu lay tere. Mais day fekk nag yow nga bëgg ko.
Nga bëgg ko.
Wala day fekk yow nga namm jëfe li nga jàng, li nga xam.
Masalan rek tey boo demee hôpital di faju, bu la médecin bi consulté ba gis jàngoro gi nekk ci yow, su dee bëgg ngaa wër, lépp lu mu la digal da nga koy def.
Da nga koy def.
Waaw, bu dee bëgg nga wër.
Bu dee bëgg nga wér. Moo tax bëgg gi dafa fondamental.
Dëgg la.
Moo tax foofu la Sëñ Tuubaa indi baat bi ñuy tuddee almuridu.
Al muridu, un aspirant quoi.
Un aspirant. Wala ñu ne taalibe.
Yaa ji sàkku ji.
Waaye aji sa mooy ki nga xamante ne moo namm, moo bëgg.
Moo bëgg.
Sellal boppam. Moo bëgg àgg ci boroomam. Kon bëgg boobu c'est fondamental.
C'est fondamental effectivement.
Te kooku bëgg kenn du ko forcer, moom mooy jóg xam ni am na lu mu bëgg, te loolu mu bëgg moom munu koo jëfe. Mu dem seeti kan moo ko mën a dimbali ngir mu mën a jëfe li nga xamante ni loolee
Lañ ko sant.
la bëgg. Foofu da ngay bëgg day ñëw.
Bëgg gi day teew, dëgg la.
Bëgg àgg ci Yàlla.
Ci lu wër.
Ah, te loolu dafa ñuy delloo ci Cheikh Ibra ba mu seetee Serigne Touba ne ko dama bëgg àgg ci Yàlla.
Ci lu wër.
Dama bëgg àgg ci Yàlla. Bëgg googee nga xamante ni tey jii moom la
Cheikh Ibra bëggoon.
Cheikh Ibra ne mëgg googu c'est fondamental.
Ci lu wër.
Léegi nag foofu nag boo bëggee nag àgg ci Yàlla, boo bëggee taxalikoo ak mbon, boo bëggee taxalikoo ak mbon,
Mbon, dëgg la.
Boo bëggee baax, taxalikoo ak mbon, foofe nag ngay jóg nag uti sëriñ koo xam daf lay digal di la tere.
Dëgg la. Da lay digal di la tere.
Loolu nag dugg nga ci yoonu tasawuf. Dugg nga ci yoonu tasawuf.
Am na benn góor Yàlla bi ñu ko laajee luy tasawuf ci li nga wax nii rek ci tontu bu gàtt. Dafa ne mooy nga am sëriñ bu mat sëriñ, aju ci moom, mu lay digal ngay def, mu lay tere ngay Waaw, ci tontu bu gàtt.
Mu lay tere ngay bàyyi. Waaw, parce que Yàlla dafa ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy bis bu nekk dafa lay indil ñetti occasion la lay may. Nga tuub ba pare yeeslu.
Yeeslu.
Ba pare sellal.
Sellal mooy nga tuub, yeeslu, sellal.
Sellal. Xam nga ñett yooyu benn bokk ci sa morom.
Bokk ci ak sa morom, ci lu wër.
Kuy tuub mooy kan? Mooy ki nga xamante ni dafa doon tooñ.
Dëgg la.
Wala da doon teppi ndigal. Te Yàlla wax nañu ci Alxuraan ne ñu buñ leen doon toppee seeni bàkkaar, kon duñ bàyyi kenn ci kaw suuf.
Dëgg la, ci lu wër.
Kon cela veut dire que ni saa su nekk ñu ngi dëkk ci bàkkaar.
Aji tooñ, dëgg la, nit aji tooñ la.
Aji tooñ lañ.
Moom la Yàlla wax sax, innal insaan zalumun jahil.
Yaa ngi dégg wax.
Nit tooñkat la, aji réer la.
Aji réer la. Donc ñun ñi nga xamante ne dañuy tooñ bis bu nekk, ki tane mooy ki yëg ni mi ngi tooñ ba pare di ko rëccu.
Di ko rëccu. Dëgg la.
Ba pare di tuub.
Di tuub.
Kooku moo tane ki nga xamante ne dafa sax ci tooñ.
Dafa sax ci tooñ.
Wala yëgul ni sax moom mi ngi tooñ.
Tooñ, jàpp na ni lim nekk sax amaana ak njub la.
Yaa ngi dégg wax ji.
Dëgg la, est-ce que Dëgg la.
Ah. Kooku li sunu di tubaab di tudde insouciant, moom il ne se soucie même pas.
Dëgg la.
Te am na ku koy xool, am na borom. Moom il ne se soucie même pas ci bàkkaar yi muy def. Xam nga kooku fàtteku tar la.
Dëgg la.
Ndax yeneen bi foofu am na fu muy ñëwee nag, dama ñëw ngir fàttali leen.
Ñoom ñëpp sax seen mission fàttali la.
Fàttali la wala ñu yëgal la.
Dëgg la.
Da ngay fàttali nit ki, yëgal ko. Boo ko yëgalee ba noppi, après nag su boobaa nga doog ko mën a wommat.
Wommat ko, est-ce que.
Jëlee ko ci lëndëm, yóbbu ko ci leer.
Dëgg la.
Te boo xoolee loolu moo doon mission yonent yi, jëlee nit ñi ci lëndëm, yóbbu leen ci leer.
Foofu sax wax ji li koy dëggal mooy boo demee ci Alxuraan, Yàlla noonu la ko waxee, dana Muhammad yuxrijul lazina amanu mina zulumaat ila nuur. Mu ne ko yow Muhammad, génneel ñi gëm ci lëndëm, tàbbal leen ci leer.
Tàbbal leen ci leer.
Kon yow mi nekkoon ci charia am nga ngëm.
Waaw.
Waaye ba tey am na lëndëm bu toog ci yow, tàbbeegoo ci leer.
Très bien.
Kon dañ laa war a wommataat geneen wommat goo xamante ne moo lay génnee ci lëndëmuk la nga gëmoon te xamoo ko, dugal la ci leeruk li nga gëm nga xam ko ba mën koo jaamu.
Léegi nag yoon woowu ñu lay jaarale, jëlee la ci lëndëm, yóbbu la ci leer, yoon woowu la ñuy tuddee yoon tasawuf.
Dëgg la.
Léegi yoon tasawuf boobu nag dafa te ñaari phase la: chariyatu ak aqiqatu.
Dëgg la.
Parce que yoon boobu nga xamante ni mooy yoon bi biñ lay jëlee ci lëndëm di la yóbbu ci leer, yoon boobu dafa am yoonu jéeri ji, am yoonu géej gi.
Yoonu géej gi.
Moo tax nga doon dégg Sëñ Tuuba naan yaa ahlul bahri.
Yaa ahlal bari, yaa ahlal bahri hujjoolil bari bahri saay. Mu ne yéen ñooñu, yéen ahlu ñooñu géej ak ñooñu jéeri, ñëw leen ci géeju aji taxe ji. Foofu bu dee góor Yàlla yi dañ naan ñooñu jéeri ñi.
Waaw.
Mooy ñi nga xamante ne xamuñu dara, jànguñu dara. Mu ne ñooñu géej mooy ñi jàng ba jeexal téere yi.
Mais foofu dafay des. Day des. Foofu da nga naan ñooñu waa sharia.
Waaw, mooy ñi nga xamante ne tey jàng nañ téere yi.
Ba jeex.
Ba jeexal.
Ba Ñi nga xamante ne ñooñu waa sharia.
Waaw.
Parce que sharia dafa am fu mu yem. Sharia. Cheikh Moussa nee na sharia daf ñoo dab waaye àggul fa njëb.
Dëgg la.
Am na sax fu muy demee ba wax naan sharia puritum géej la.
Puuritum géej la. Waaw. Mën naa tegtale ak ndox waaye mënta setal.
Nee na setul kenn, màndiwul kenn.
Màndilul kenn. Waaye dina tegtale ak ndox.
Dina tegtal ndox.
Dëgg la, macha Allah.
Léegi sharia moom après boo, parce que sax booy indi juróom-ñaari nafsu yi nga xamante ni ñoo composé siraatal mustaqim, sharia mi ngi yem ci ñeenteel bi.
Waaw, parce que góor Yàlla yi dafa am boroom xam-xam yu ne nihaayatul fuqahaa yi bidaayatul fuqaraa yi. Ñu ne ñi jàng sharia fi seen xam-xam yem. Ñu ne góor Yàlla yi nitu xaqiiqa yi fa la seen xam-xam dalee ñoom jëm kaw.
Tàmbalee jëm kaw.
Moo tax ñu doon wax naan al ulamaau duuna maa yaquunu wal aarifoona fawqa maa yaquunu. Maanaam ki jàng téere yi rek yem ci, moom li muy wax mën na koo tiim. Waaye ki Yàlla xamal muy aarif, kooku moom moo tiim li muy wax.
Tamit dëgg, tamit dëgg. Léegi foofu da ngay gis ni Yàlla daf procédure bi, tarbiya bi dañ ko planifier.
Ay étape la.
Ay étape la. Moo tax ma naan fii dañuy faral bu ñuy julli ne ihdina siraatal mustaqim.
Ihdina siraatal mustaqim.
Xam nga yaa ngi koy ñaan ci biir julli bi bis bu nekk ñaata yoon?
Waaw, moom koy foo jàngee Faatiha ñaan ko. Waaw.
Est-ce que yow toog nga xalaat ni yow ba nga dalee ñaan Yàlla pour mu teg la ci siraatal mustaqim, est-ce que Yàlla yónnee wula xaritam wala nitam pour mu womat la?
Teg la ci njub.
Teg la ci siraatal mustaqim boobu.
Ci lu wër. Ci lu wër.
Amaana yaa ngi koy tudd mais toogoo sax nga xalaat si.
Amana yaa ngi koy ñaan bis bu nekk, mais toogoo sax nga xalaat si. Mais Yàlla bu lay boo koy ñaan pour mu wan la yoon bu ñibbi, yow kañ bu la boolee ak nitam, kooku ñëw ngir wommat la pour àggale la ci Yàlla. Yow léegi foofu weesu nga ñaan, yaa ngi ci jëfe.
Yaa ngi ci jëf ak sa parce que li nga doon ñaan.
Da waaw.
Suñ borom boole na laa ku la teg ci aw yoon.
Léegi da ngaa war a dox dem.
Da nga war a dox dem ci lu wër.
Voilà.
Waaw, kuy laaj ci aw yoon da ngaa gëlëm de, waaye bu ñu la ko wanee da nga cee war a teg tànk nag.
Da ngaa war a dox dem. Léegi nag dox boobu nag la jullit ñu bari deful. Léegi nag te dox boobu mënta ñàkk.
Ci lu wër. Ba tey jëwriñ, gis nga bu ñu taxawee ci baatu tasawuf rek, boroom xam-xam yi dañ ne boo ko dee jàngat ñeenti araf la. Ñeenti lettre moo ko composé. Ñu ne taa la ak sadd ak waaw ak fa. Ñu ne yent yooyu boo ko xoolee moo tënk tasawuf. Parce que li tax mooy ñeent yi bu ci nekk dafa am maqaama. Dañ naan boo bindee ta gi jiitu booy bind tasawuf, dañ ne ta googu moo yemook tawbatu. Maanaam mënoo sóobu ci tasawuf te tuuboo tuub bu sell. Parce que suñ borom dane yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Dane yéen ñi gëm tuub leen ci Yàlla tuub bu sell. Ñu ne kon nit ki nag maqaama bi jiitu ci tasawuf mooy nga fexe tuub. Mooy taa gi yemook booy bind tasawuf taa gi jiitu. Ñu ne mooy tawbatu, mooy nga tuub. Soo tuubee lan moo ci topp? Ñu ne as safaa mooy sàdd gi. Ñu ne safaa mooy ak sell. Parce que tuub nga mooy bakkan gi la doon womat yóbbu la ci ak caay-caay, tey ji yar nga ko, defar nga ko. Kon lan moo ciy topp? Ak set. Ñu ne kon sàdd gi safaa lay tegtale ak set. Ñu ne waaw gi mooy tegtale ak wusul, muy yegg. Ndax ku summeeku ci mbooleem jikko yi Yàlla gërëmut, set sell ak saa di nga yegg Yàlla. Ñu ne nag faa gi ci des mooy fatxu. Ndax ku yegg rek suñ borom ubbi la. Ñu ne ñeenti maqaamaat yooyu nag booy xool tasawuf baat bi étymologiquement, maanaam daa firiwaat boppam. Ndax da ngay tuub ci bàkkaar yi, tuub ci caay-caay yi, tuub ci bakkan yi Yàlla gërëmut, fexe ba sell, yegg sa borom, ubbeeku ci moom ba mën koo jaamu.
Ah, xam nga mooy yi ma la njëkk wax noonu.
Étape yi, waaw.
Waaw, mooy tuub bi ak yeeslu bi.
Sell gi.
Ak sellal gi.
Dëgg la.
Xam nga sell lu mu ëmb mooy que ne dara nekkatu fa lu dul Yàlla.
Dëgg la, parce que loolu la Yonent bi wax, dana loolay dëgg-dëgg sellal sax. Dana dëgg-dëgg sellal mooy jaam bi du gisati lu mooy boromam.
Te mu sell ak set bokkuñu.
Déedéet, bokkut.
Moom moo leen wutale.
Am nañ différence. Parce que dañ naan set ay cër a koy def. Waaye sell dëgg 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 bu yegg ci sell, nee nañ xol mooy sell.
Xol a koy def. Léegi nag bu boo seet sariya moom jëmm moo ko tax a jóg, sàmm jëmm.
Dëgg la.
Ak xatu.
Xol bi.
Xol bi. Boo boolee xol bu sell ak jëmm ju sell kañ foofu ngay amee kamal.
Foofu ngay amee ak kamal, te noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee sax.
Noonu la liggéey bi war a demee. Mais comme ni ma la ko waxee, da ngay soppi ay sëriñ. Da ngay soppi ay sëriñ. Waaw, parce que ba nga juddoo sa diggante sa ndey ak sa baay, ñoom ñoo njëkk a nekk sa sëriñ.
Dëgg la.
Mais ñoom lañ mën, lañ xam bañ ko defee ci yow. Ba ñu bëggee nga xam leneen, mën leneen loo xam ne ñoom xamuñu ko, mënuñu ko, dañ laa utal sëriñ.
Dañ laa utal keneen ku la ko Dëgg la.
Keneen ku la ko jàngal. Amaana dañ la jox sëriñ bi nekk ci koñ bi mu lay jàngal Alxuraan, wala ñu yóbbu la daara ja, ñu lay jàngal Alxuraan wala di la jàngal xam-xamu diine ak yooyu. Mais bu ñu demee ba yooyu kii nag, des na beneen sëriñ bi nga xamante ne moo lay àggale ci Yàlla. Kooku la ñuy tudde cheikhul murabbi.
Dëgg la, mooy sëriñ bii di yare.
Waaw, te sëriñ boobu nag moom moo jafe. Yeneen sëriñ yëpp yomb na. Mais sëriñ bi nga moo lay àggale ci Yàlla nag, boobu moom moo jafe.
Waaw, mooy li suñ mbokk Baay Faal yi di wax naan jàpp góor yomb na waaye sol koy leer.
Sol koy leer moo jafe. Xam nga, foofu nag la crise bi amee. Foofu nag la Cheikh Moussa doon wax naan l'islam bu doon oto la, ñu ne dafa paan.
Mu ne l'islam bu doon ndaamaar buy daw la, ñu ne daa am paan.
Daa am paan.
Te lu paan soxla na réparé de.
Te lu paan lu ne dañ ko war a réparé.
Dëgg la.
Te jamono yooyu dafa doon wax naan xam naa paan bi, ñeme naa ko laal, mais aw ma woon ay clé.
Mu ne xam na paan bi, ñeme na koo laal, waaye amul clé yu mu mën a dépanner.
Waaw.
Ak ça.
Mu jékki-jékki daal di ne fi mu toll nii am naa ay clé te dinaa dépanner oto bi. Moo tax bu muy indi naan xam Yàlla, gis Yàlla, àgg ci Yàlla laa woote. Parce que nit ñi, jullit ñi gëm nañu Yàlla. Jullit ñi bëgg nañu Yàlla.
Jullit ñi ñi ngi jaamu Yàlla, mais dañoo réere Yàlla.